Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu fas yéene wax ak yéen ci lu am solo ba tax na bëgguñu ci woon a yokk kàddu yi ñuy jokkalanteeg yéen, waaye nag am na loo xam ni jarul lu ma tam di def vidéo spéciale. Kon loolu laay ubbee di ko jéggalu. Li may ubbee mooy waxi Mbàkke Saaxo. Dama gis ñaari nit yu ma jot a partagé nee ñu tontu lu may tontu. May sàkku nag ci samay mbokk ak samay xarit ak samay am di jàmm, ku ma bëgg a dimbali nga bañ ma ko partagé ndax duma ko déglu. Ay wax yoo xam ne daal ay nit dañ koy wax ci sama jëmm moom luy doon accident lay doon pour ma déglu ko, ndax bëgguma suuxat ci sama biir xel ak ci sama biir xol loo xam ne lii daf may jural ay problème. Déedéet, sama jëmm ji bopp ji daal jarul commentaire. Damaa wax moom, bu fekkee ne li ma wax doy na leen xayrun, bu ko doyee xayrun, bu ku mu mën a doy, ku mu doyul it nga wàcc. De toute façon du ma waxee sama bakkan. Li may wax mooy nee na daf may tontu, mat na 4 at ci ren. Waxoon na fi ay wax ma waxoon, defe naa booba tontuwul woon, kon du jëkk tey ma wax ak moom. Li may tënke nag mooy am na ñu naan ma demal nga def ak moom débat, amal nga jàkkaarloog moom wala patati patata. Dégguma yooyu. Mbàkke Saaxo bokkuñu conviction, kon mënuñu jàkkaarloo di def débat. Moom conviction indi na baat bu bees lool ci lislaam, yaakaar naa am nañu ko doon indi. Nee na moom quraani la, mooy moom lu génnewul exclusivement set wecc génne ci alquran, lu dul loolu amu ca soxla. Wax yi ñu wax ne dañ ko askanele yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Buxaari ak Muslim, Ibn Maaja, Tirmisi ak seeni nawle, nee na gëmul sunna. Lii mooy li am. Waaw, ki gëmul sunna, man ma gëm alquran gëm sunna, damay toog ak moom di wax ci lan? Ndax yii nga xam ni moom lay dàq ak yii nga xam ni moom lay jéem a saxal, lu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci ay kàddu jóge ci bërëb yoo xam ni yii man ak Mbàkke Saaxo ak suñuy baay ak suñuy maam ci ño ci kookee moo ñu tax a xam ci lislaam lu ñu xam tey néew na bari na ñooña. Kon kooku su fekkee ne dañu judd bërki démb, li may wax naan xam-xam, ñu naan wey mbir mi du affaire jàng arab, déedéet, dama ni wax dañ koy wax te muy dëgg. Lislaam ji du ay caaxaan. Lislaam piédestalu lislaam, damay wax ne su fekkoon na lislaam dafa am laltaay, damay wax ne langue arabe la, làkku arabe moo ko jox doole. Àgg na nag ci àddina foo xam ne fii traduction yi ak technologie bi àgg na foofu, nit mën na ci xam lu bari lool ba jéggi dayo, ba xam ci sax ñoo xam ne arabe la ñu mokkal te jàng ko ci arabe. Waaye nag baatu arabe bi nag moom mooy baat, mooy ndey ji, moo ci mën a dimbali nit déggin wu rafet lool. Waaye dem nag maag mel na man foraatu fii ñaari araf, ñetti ñetti maas, dikk di wax ci diine lislaam te yow amuloo ci benn pouvoir, loolu itam du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Bu ko defee nag loolu moo tax ñu bëggoon ngeen xam ko et de façon définitive. Ay débat contradictoire ak i gune du suñu cër. Jàppewu ma ko sax gune, ndax gune moom amul fenn, waaye nag ci mbir mii moom gune laa ko ci jàppee, ndax nag wax dëgg Yàlla maa ngi moom y a pas photo, y a pas photo. Nañu wax leneen, moom na wax lu ko neex. Su li am daal mooy sama jëmmi bopp moom mayewuma moom ku may jalgati ak ku may dépassé, kooku moom du am mukk, jamais. Su dee wax la ci li muy day tontu nag ci li nga xam ne moom laa wax nag, loolu nag amul benn problème moom, kooku moom duma ko déglu. Je continue mon chemin parce que comme Quran nii rek la, man sunni laay waxanteel, man sunni laay waxanteel. Bu ko defee code gi ñu yemale ko foofu, mbokk yi. Ngeen déglu nag lii nga xam ni moom laa leen di tegal nii. Ngeen déglu lii nga xam ni moom laa leen di tegal, ñu soog a ñëw ci suñu ñaareelu tomb bi.
Ñu logé ko xëy na ministère de l'économie et des
Rapport boobu ñi ko def IGF lañ tudd.
IGF justement, ci laa doon ñëw.
Service la biir ministère des finances.
Justement, ci laa doon ñëw. Ma eggale sama laaj bi. Est-ce que da nga njort ne comme ni ko ñenn ñi di waxee aussi que am na.
Une main derrière ce rapport, plus clairement que ministre de l'Économie et des Finances Amadou Ba?
Déedéet, man fi ma toll. Donc nañu bàyyi di wax ngir yàq der.
Ndax ko siiwal rapport bi sax ci boppam?
Ba xaw ma. Bu fekkee ni que am na kenn ku mës a bëgg mu leer, man la. Donc c'est tout juste vous posez la question: est-ce qu'il s'agit de ce rapport-là? Est-ce qu'il s'agit de l'autre rapport authentifié que le ministre des Finances dit détenir depuis quelque temps?
Donc il faudra publier dans ce cas.
Mais je ne demande que ça.
Vous demandez aujourd'hui la publication du rapport s'il existe.
Absolument. Non, ça existe maintenant. Ah, maintenant, ah, non, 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 il faut pas.
Il y a un rapport définitif qui existe.
Le ministre des Finances l'a dit.
Très bien.
Il l'a dit.
Non, j'avais compris que vous avez parlé d'un pré-rapport.
Non, oui. Le ministre des Finances a dit devant les députés, je le répète, moi je parle de fait, hein, qu'il dispose de ce rapport.
Dellool ma tuuti, non, doylu ma tontu.
De l'autre rapport authentifié que le ministre des Finances dit détenir depuis quelque temps.
Donc il faudra publier dans ce cas.
Mais je ne demande que ça.
Vous demandez aujourd'hui la publication du rapport s'il existe.
Absolument. Non, ça existe maintenant. Ah, maintenant, ah, non, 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 il faut pas.
Il y a un rapport définitif qui existe.
Le ministre des Finances l'a dit.
Très bien.
Il l'a dit.
Non, j'avais compris que vous avez parlé d'un pré-rapport.
Non.
Oui.
Le ministre des Finances a dit devant les députés, je le répète, moi je parle de fait, hein, qu'il dispose de ce rapport.
Mbokk yi, kon dégg ngeen kàddu yi. Su fekkee ne son bi melul ni leen gënal, sama MP3 bi moo sori ndax dama nekk ci yoonu tukki. Moom laa doon mën a jëfandikoo mu génnee son yu leer. Waaye ala kulli xaalin, ki ngeen dégg Mame Mbaye Niang la, ministre Mame Mbaye Niang mi nga xam ni moo am jafe-jafe ak Ousmane Sonko ci coow loolu nga xam ni démb wala bërki démb jur na ci réew mi njàqare gu metti. Dégg naa sax ay bakkan yu ci faatu. Am na vidéo bu ma seen boo xam ni xale ba benn pick-up moo jaar ci kawam. Pick-up ba yebul ay gendarme, ay civil la yeb, ñuy daw ba dal ci kaw nit. Loolu yaakaar naa ne su doon ci réew mi normal, enquête dina ci am yoon bu am solo. Rey na ko ndax nee ñu bi ñu xëyee suba moom la oto bi fiiroon, nee ñu faatu na. Gis naa ci daal ay image. Mbokk yi, Mame Mbaye Niang li mu wax mooy rapport am na. Man daal loolu laa dégg ci wax ji. Xaw ma nag ndax damaa amulu dégg gu xóot wala gu sori. Wax na ne ministre des Finances wax na ne rapport am na. Kon où est le problème? Fan la problème bi nekk, mbokk yi? Fan la problème bi nekk? Loolu lu jara laaj la, parce que comme moom mba rapport am na, ñoom rapport la ñuy laaj Ousmane Sonko. Mais même bu fekkee ne Ousmane Sonko yorul rapport ci loxoom, kon ñoom yor nañu rapport. Te rapport boobu tudd na Mame Mbaye Niang, parce que rapport bi Prodac la, du rapportu beneen projet. Ndax su doon beneen projet, Mame Mbaye Niang du ca am soxla ba naan le ministre des Finances. Defe naa booba jamono Amadou Ba la woon bi nekk premier ministre tey. Ñu ne déetewaay, am na keneen koo xam ni kii moom la ñuy wax, dama ko fàtte, Forum Civil, dinaa fàttali ko tur yi xëy na bala may daaneel. Moom itam waxoon na ci wax joo xam ne ji moo gën a sori lii nga xam ni moom la ci Ousmane Sonko wax, waaye yemul ci wax, bind la def, bind la def. Mbind mooma ba tey mi ngi fi te effacé wul. Les paroles s'envolent, les écritures restent. Déedéet, les paroles ne s'envolent pas. Wax du naawee noonu, wax du naawee noonu. Dafa tolloog bind da koo gën a dëgër, waaye wax du naaw. Kon ñaar yépp a ngi fi. Waaw, léegi mbokk yi, lan moo war a indi nag ci ginnaaw ba nga xamee ni rapport am na, waa ji porté plainte Ousmane Sonko ci ne amoo rapport, ñu yéeg ko wàcc di dugg ko génn ba mu porté ko plainte, ba lii tey jii mën a jur ay bakkan, mën a jur leneen? Nga xam ni autorité yi ci réew mi, Macky Sall bu ko neexoon à la minute qui suit wax jeex, ñu topp ci mbir mi di raaya ka tàpp tàppal ak wër-wëral. Kon moom li nga xam ne mooy dëgg tey dëgg tey dëgg mooy ki nga xam ne moo ko waxoon te bokk ci Forum Civil intéressé wu leen, ministre des Finances intéressé wu leen, kon Ousmane Sonko moo leen intéressé. Li may tënke nag sama kàddu mooy mu Ousmane Sonko tee koo bokk ci élection Sénégal yi, loolu moom utopie la, mooy lu munta nekk la. Xanaa suñu borom mi nga xam ne mooy aji coobare ja jële ko fi.
Wala mu tële tële goo xam ne gi, wal iyaazu billah, yal na ko Yàlla xaj, mënu ca. Wala moom mu xëy suba ne Sénégalais yi seen yëf a ngi noonu, bàyyi naa. Ñett yooyu mooy tee Ousmane Sonko bokk ci. Waaye leneen lu dul loolu mënul tee mu bokk ci. Kon boobu bu yóbboo ngeen jéem ko gas suul. Bi ci topp mooy Macky Sall du ci bokk. Moo ko waxoon, moo ko waxaat, waxati ko, waxi ñi ci des amul solo. Macky Sall du bokk ci élection Sénégal, incha Allahu, ak fu mu ko mën a jaare. Xanaa mu jaar ci suñu kaw, nappaaje ñu, riipaj ñu, yóbbu ñu àllaaxira, ñu dee dem tëdd, ñun muy suñu nit ñi di ñu fàttaliku. Loolu il faut nit ñi sóoraale ñaari yëf yooyu. Boo ko defee, bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, képp kuy taalu ay, di wutuw ay ci réew mi, Yàlla na ayoo yem ci sa bopp. Képp kuy wut jàmm, di xamb jàmm, di woote jàmm, te fu ay taxawe nga baare yoon wi ndix jàmm am, Yàlla na nga bokk ci ñi am jàmm, yow ak sa njaboot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.